En tout cas, ñi ànd ak Macky Sall, bu fekkee xamuñu ni Sénégalais yi ragaluñu Macky Sall itam, moom ak conscience am xam na ni Sénégalais yi ragaluñu ko, parce que ni ñu ko defee woon face fi la ko fekk, ni ñu ko doon affronté ci muy doxal lu dul yoon, li mu boom ci ay nit fii ci Sénégal, ay deret yu tuuru, ay kër yu tas, ay nit yu ay handicapé, ay nit yu sàcc suñu ay alal mu teg ci loxoom. Yooyu yëpp moo la ko gën a xam te Macky la gën a xam ni duñu ko pardonné. Khalifa, am na yoo xam ni di ko jéem a prôné Sénégal, manque de respect la ak Sénégalais yi, te ñun duñ ko permettre. Apéristes yooyu nga xam dañoo foog ni réew ma ngi ci seen loxo ba léegi, ñoom yëgguñu ni nekkatuñu au pouvoir. Te ci opposition bi ñu nekk, keroog maa ngi dégg kenn ci ñoom ku naan ñun dañoo xam opposition parce que opposé wu nañu nangami at nangami at. Opposé wuñu dara. Diggante 2018 wala 2008 ak 2012.
Yàggul de.
Yàggul yàgg boo xam da ngay opposé wu te fekk da ngaa jóge ci nguur. Xaw ma ndax lu ñu la déey, xaw ma ndax loo xam pour anticiper nekk président de la République. Kenn kenn iñaane wu ko ko. Mais bi mu jiitee Sénégal, dafa am lu mu ñu digoon, dafa am lu ñu doon xaar, dafa am lu nu ñu bëggee Sénégal. Moom nag doxalewul Sénégal ni ñu ko bëggee. Macky nekk na ministre. Avant dafa nekk DG bu Petrosen, nekk ministre bi yor lu jëm ci wàllu énergie. Macky nekk na ministre de l'Intérieur. Macky nekk na premier ministre. Macky nekk na président Assemblée nationale. Macky nekk na président de la République. Bu fekkee nag moom àdduna ak jay yi ñu koy jay jaral na ko mu dellu soit ni day doon candidat pour bokk ci élection locale yi, législative yi. Ñu ngi koy xaar mu ñëw fii Sénégal. Ñu li wéetuwul mooy li ma waxoon suñu autorités yi: Macky Sall bu xaati góoñee ni day ñëw Sénégal, am na lu laxasu ci ginnaaw, parce que bëgg nguur jaralu ko ko. Dem Assemblée nationale jaralu ko ko. Donc qu'est-ce qu'il cherche? Moo war a tax ñaar bu ñëwee fii, li mu amee Sénégalais ci àq naka diggaale ak ñoom, wala bu mu ñëw fii. Ñaar yi dong mën a am mu ni cëpp ñu gàttandu ko, teg ko fu mu dul jógee, ndax li mu diggaale ak Sénégalais yi mu rendre ci compte. Parce que tey boo seetee reddition des comptes yi ñuy wax yépp, dara sababu ko lu dul gestion bu bon boo xam ne moo gënoon a fës ci nguuru Macky Sall. Khalifa, boo gisee luy melax, maanaam sa kanam, boo seenee luy melax ak lu melaxul, mais liy melax mooy gën a attirer sa attention. C'est-à-dire que Macky Sall, bala ma jooy jàpp ñu féete ak moom naan Macky Sall réalisé na, Macky Sall def na, mais bien sûr Macky Sall def na. Am na ay réalisation, loolu kenn werante wu ko. Mais réalisation boo xamante ni bii ñun, waxuma la ñun, mais suñuy sët ñoo ko nar a fay.
Ah, loolu day na waar.
Waxuma la ñun ak suñuy doom, mais suñuy sët moo koy fay. Benn. Bu fekkente ni bi def na réalisation te réalisation feeñul, waaye ay njombeem gën a feeñ, parce que njombe yee ëpp te daa ñaaw. Khalifa, noo xalaatewul reye nañu ko nit ku doon manifester ci nguuru Macky Sall. Léegi Macky Sall nañu génneel ci texte yi nga xam ne moo composé loi bu Sénégal, texte yi nañu génneel ban texte moo bind fenn ci àdduna ci texte Sénégal yi que kiy manifester dañ koy war a rey, kii def manifestation non autorisée dañoo war a jël bakkanam. Nañu wax fan lañ ko bind ci texte yi nekk Sénégal. Et il l'a appliqué. Donc dafa appliqué hors texte. Mais bu ñëwee ñu appliqué moom ci kawam texte. Macky Sall kenn du jëflante ak moom hors texte de, mais texte la ñuy jëfandikoo ak moom ci maa tey gi mu jiite woon Sénégal. Khalifa, nit kuy manifester amoo ci moom benn solution bu dul dóor bal mu daan. Ba ñuy dénombrer presque ñi dee ci yow jege na 100 nit. Balu doq, balu bopp, balu biir, balu dënn, balu mu nekk. Macky Sall amul nu ñu reyewul nit. Xoolal booy yi Casamance ay jamono ni ñu doon deewee. Def nañu manifestation, am na booy bu am 20 ans dee na, booy bu am 18 ans dee na, Yëmbal booy bu am 16 ans dee na, mécanicien la woon, demul woon sax ci manifestation. Parcelle booy bu am 25 ans dee na, bokkul woon ci manifestation. Ñuy dénombrer ba mu mat 100 personnes baa mu jige ko. Et après ça passe comme ça, nga dem bay bëgg a folleeku ni dañ koy amnistier. Ñu naan déetewaay, ñiy jooy noppeeguñu seeni néew parce que motul at. Waaye ça fait même pas un an. Yow nga naan da ngay ñëwaat Sénégal, naan da ngay battre campagne pour insulter li Sénégal yi tànn teg ko ci bopp réew mi. Sénégal yi def choix. Xanaa même Ablaye Wade sax, wax dëgg Yàlla, bi nga gañee Sénégal ak li ngeen doon contrainte yépp ci bëti nit ñi sax, jéem ngeen a jouer le jeu ba mu ni moom da lay bañ a gêner, partem du bokk ci yooyu lay élection. Yow nga ni waxuma la gêner donc, mais dama leen di bundu xataal, xoñoñal leen ba duñu togg seen ay. Loolu Sénégalais yi nga xam ñoo def seen choix, Sénégalais yi ko folli, Fal Diomaye ñoo ko dul permettre. Macky Sall li koy xaar ci ay muul muul. Bu ñëwee fekk ñu fii, dina xam lépp dëgg la. Li ma leen wax ne nañ ci bàyyi xel ñaaree tax am na lu mu namm ci Sénégal. Loolu nag daa war a tax bu ñu cëpp Sénégal ñu ne ko kay toog benn place bi ba lijjanti nag li tegu ci sa kaw ci ay tuuma ba noppi. Ci bakkan yi dee, ci xaalis yi ñu détourné. Xam nga ni ay ñoom Mame Mbaye Niang ni ñu doon jaddi jaddee Sénégal, kenn du leen tudd te suñu 29 milliards ni meng kenn gisu ko. Te yow nga ni ku ko wax nga kalaame ko di doxale ni mu la neex ci dëkk bi. Xam nga ni Macky Sall taxoon. Moussa Bocar Thiam mi nekkoon Sénégal, bu ñu nee xet gi lay na mu coupé internet bi. Yow jaayoo wanaa dee njaay, yow da ngay contrôler donc parce que état nga net bi ñuy utiliser privé la. Yow nga xëy ni ko tappit dagg, manque de respect bu kenn mënta noter. Taxaw fii naan bu ngeen voté lu Macky Sall, bu ñëwee di ngeen génn suñu dëkk. Ak yeneen ministre yoo xamante ni bi ku nekk ak façon dang-dang bi muy def, ku nekk ak façon am. Ñu bàyyi leen ba ñu xëy follee ko au lieu ñu may nit ñi ñu nekk ci jàmm. Ñu fekk fi ay kees yu vide, fekk fi am réew mu fënax lool, ñu jox Sénégalais yi ay explication, ñu ngemb ñeneen ñu jóge ca lang ga nii kilifa yi ngeen fal te ñu jox leen ay explication li ñu war du dëgg. Li nga wax moo dul dëgg yow, mais kilifa yi ñu fal ñu respecté leen, ñoom ñu respecté ñu. Teg leen ci bopp réew mi. Ñi ñoo taxaw ak ñun di ñu raconter ay histoire, ñi ñoo taxaw ñun di ñu wax loo xam ne du dëgg.
Jamais.
Moo tax nag Sénégal yi dañu war a jël seeni ay responsabilité. Nii nañu wax ak média bi, média international, que du gouvernement bu Sénégal moo empêché Macky Sall mu ñëw. Peuple Sénégal moo bëggul Macky Sall ñëw. Parce que dañu nekk ci réew mu fënax mu ñu war a tabaxaat, mu ñu war a sellalaat, mu ñu war a jubbantiwaat, mu ñu war a naatalaat, te lépp Macky Sall la ko yàqoon. Donc Macky Sall moomu bëggatuñu mu ñëwaat fii. Média international bi nañu relater loolu. Ce n'est pas une question de l'État ou le gouvernement, mais c'est le peuple ñoo ni bëggatuñoo gis Macky Sall Sénégal, à moins que ñu dem ba egg ci étape ci wàllu yoon bu ñu ko mën a toppee ngir mu ñëw rendre compte. Ñu jagleel ko tribunal boppam ngir mën koo juger. Loolu nag laaj na tuuti temps. Ba ñu génn ci, bu ñu génnee ci incha allah daañu ko lijjanti incha allah. Waaw, bu ñu génnee ci nii daañu lijjanti Macky Sall. Bu boobaa dina tal leneen lu dul naa day xuuxal Sénégal yi naan day campagne. Léegi nag benn benn ngundum yi nga xam ni foog nañu ni ñoom ci ginnaaw Macky Sall dong la ñu mën a wéeru pour ñu xam leen. Ci la ñu mën a wéeru pour mucc, ci la ñu mën a wéeru pour tekki, ci la ñu mën a wéeru pour foog ni lu leen neex def. Bu yeboo ñu lemaat seen genn toog ci.
Waaw.
Parce que kenn du leen ko permettre. Gis nga heure bi daaw réewande gi nekkoon ci ñoom mu ngi ci ñoom. Alal jaa ngi woon ci ñoom, pouvoir baa ngi woon ci ñoom, ñu yilif police, yilif gendarmerie, yilif bépp institution, am bépp kantan. Mais lan moo leen détrôné? Lan moo leen détrôné? C'est le peuple. Peuple boobu jële leen fii. Peuple boobu ñoo ni Macky Sall bu mu fi ñëw. Peuple boobu ñoo ni dañu soxla élection, dañu soxla gestion bu leer. Peuple boobu ñoo ni dañu bëggutul ku fi ñëw di perturber. Dañu bëggul ku ñëw di ñu sonal. Ñun dañu doyal ci reewande. Li maam Cheikh doon wax ni mag mu réew dafa xewi, mag mu xamadi dafa xewi. Liggéey la ñu tal jamono ji. Kon seen yooyu ñu xoolal, bu ñu convoqué kenn ci ñoom donc ay souteneur am, bu ñu taxawee buntu dikk ni ñuy comporté woo donc moo lay wan ni dañoo réew. Waaw, bu ñu convoqué kenn ci ñoom buntu dikk, kii dikk donc pour entendre ko donc audition donc ñi farandoo ak ñoom nekk biir APR, bu ñu taxawee buntu dikk ni ñuy comporté moom moo lay wan ni dañoo réew.
Changé wuñu, doole jee fi nekkatul.
Non, dañoo réew de nature. Yooyu nag peuple bi ñoo leen ëpp fulla fuuf ak fayda, te daañu jël suñu ay responsabilité, daañu def élection yu leer, yu dal, yu tegu ci jàmm. Député yi dem Assemblée nationale accompagner gouvernement bi pour ñu tabax benn Sénégal bu nëtëx xalifa, mais pas vraiment de perdre temps ci affaire Macky Sall. Ci gàttal daal, nañu wax ak presse internationale pour mu siiw ci àdduna bi yëpp que du gouvernement bu Sénégal moo interdit Macky Sall mu ñëw, c'est le peuple Sénégal ak stabilité bi ñu bëgg ci Sénégal, ñun ñoo bëggul Macky Sall ñëw fi.
En attendant bu ñu noppee règle kaawam moom.
Et pourtant li nga fi wax lii mu am solo, mu jar a bàyyi xel aussi. Ñoom am nañu fitu taxaw ni gouvernement bii fi nekk dañu daal di commencer jaxasoo, dañoo tiit.
Xalifa, man tuutee ma wutale berkele. Waxin la, xam nga berkele dañuy wax ni non, naar bu ndaw laa bëgg a wax. Dañuy wax naar bu ndaw lu mu wax ci berkele ba la ko déggee. C'est-à-dire que su ma lu ma la juñ ci sama ay jàngat rek, parce que am na ñu koy ruumandaat. Parce que bu ñu leeralul ci presse internationale, c'est vrai que Sénégal réew bu souveraineté moom boppam la, indépendant, mais n'empêche ñoom fu mu nekk nii ñu ngi bëgg a internationaliser le combat. Ñu ngi bàyyi ay benn benn nit ñuy génn, ñooñu di génn di véhiculer ay messages que dañuy xoolal. Léegi nga génne, nga gis benn tweet wala X wala beneen page buy joxe fausse information que Macky Sall, gouvernement bu Sénégal dafa interdire Macky Sall pour mu teg tànkam ci réew ma. Daf ko menacer que bu ñëwee daf koy jàpp, parce que yooyu yëpp ci seen ay campagne de déstabilisation la bokk. Loolu moo tax ma jëkk la teel a wax ni la na leer te nañu wax presse internationale. Bala ñoo egg fenn di vilipender, fekk ñun jiitu nañ leen ci fi ñuy vilipender wee. Ni leen fii benn gouvernement aayewu fi Macky Sall mu ñëw, sequñu ko ñoom sax. C'est-à-dire ñoom Diomaye bàyyiwul sax xel ci Macky Sall, xanaa defal koy teraanga, mu folli ko, abal ko roppalaan, mu folli ko, jox ko ay privilèges am yi mu xañoon moom Ablaye Wade. Macky Sall en 2012 bi muy def mois yi Diomaye def ci bopp réewu Sénégal, dafa xañoon Ablaye Wade privilège yi ko Diomaye acceptel tey. Kon kay jaajëf dong ak njukkal la ameel Diomaye. Au lieu mu def loolu, non, nee na yow daf ñuy tympaniser, daf ñuy sonal. Macky daa bëgg réew mi du stable, juum na, moo koy suqam. Ñu ngi leen di xaar ba le 17 incha Allah. Réew mi dina am ay élection yu dal, yu tegu ci yoon, yu stable. Gars yi am majorité assemblée nationale ak yeneen i coalition yi gëm programme bi ñu war a naatale Sénégal, ñu jublu ci. Loolu mooy réalité bi, Khalifa.